الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumb te tudde ko jotaay yi settantal Alquran. Ñu war ko tàmbale ci laaya yi aju ci koor, ndax toll gi ñu toll ci jamonoy koor, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu wërsëgal ñu dégg ak topp. Dinañ ko tàmbale bu neexee Borom bi subhanahu wa taala ci laaya ji Borom bi subhanahu wa taala wax ci Suratul Baqara, ci laaya 183, muy ñaareeli saar ci Alquran, laaya 183. Borom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Borom bi subhanahu wa taala di ñu xibaare gannaaw ba mu woote woote wi di eey yéen ñi gëm Yàlla, comme ni ko Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu daan waxee ne saa soo déggee Borom bi subhanahu wa taala wax eey yéen ñi gëm Yàlla, na nga déglu, ndax ak ndigal la guñ lay digal yow jullit bi, yow mi gëm Yàlla, wala ak tere guñ lay tere. Fii nag Borom bi subhanahu wa taala dal di woote woote ngëm Yàlla, maanaam ñi gëm Yàlla nañu déglu. Borom bi subhanahu wa taala xibaare nañu ne moom moo farataal lii koor comme nam ko farataale woon ci xeet yi fi jiitu woon. Ci lañuy déggee ne koor jaamu Yàlla la joo xam ne nii ko Borom bi subhanahu wa taala farataale ci xeetug lislaam, noonu la nekkee woon farata ci xeet yi fi jiitu woon. Boroom xam-xam yi tudd nañ ci juif yi, tudd nañ ci kadalika nasaraan si. Borom bi subhanahu wa taala farataaloon na ci ñoom lii di ponk bi di koor. Nga xam ne lislaam am na ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne nii ko Borom bi subhanahu wa taala rëddee noone la amee woon bu njëkk. Bokk na ci jaamu Yàlla yooyee koor, kadalika julli. Donte ne yenn saay nañ koy defee mën naa wuute ak na ko xeet yi fi jiitu woon daan defee, waaye ñu xam ne nii mu nekkee farata ci ñun, noonee la nekk woon farata ci ñoom. Gannaaw gi Yàlla subhanahu wa taala nasaxal seen diine, yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine lislaam, joxaat ko jaamu Yàlla ju màgg ji di koor ak nam ko tëralee ci lislaam. Boroom xam-xam bu mag bu ñu wax as-Sa'di rahimahullah dafay wax ni lool yi dees na ci déggee ne Borom bi subhanahu wa taala dafay ñaax xeet wi ak di leen soññ ci rawante ci ay jëf yu baax, di leen leeral ne jaamu Yàlla ji dey nii ma ko farataale ci yéen, noon nii laa ko farataale woon ci ñi leen fi jiitu woon, kon na ngeen góorgóorlu rawanteeg ñoom ci jëf ju baax. Mbokk jullit yi, loolu yi dees na ci déggee kon ne lii di weeru koor ak woor weeru koor farata la ci lislaam, bal ponk la ci ponki lislaam yi, muy ñeenteeli ponki lislaam. Nekk gi mu nekk ponk ci lislaam ak nekk gi mu nekk farata ci lislaam, Alxuraan dafa ñëw di ko saxal, Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxal ko ci sunnaam, mboolem boroom xam-xami lislaam yi dëppoo ci li ñuy tuddee consensus la, dëppoo ne lii di woor weeru koor ponk la ci lislaam, farata la.
Ba tax na képp ku ko weddi da ngay génn ci lislaam. Lu mel nii, képp ku ko weddi, képp kuy taxaw naan koor du farata, wala ngay weddi ne farata la ci bépp jullit, kooki dafay génn ci lislaam, du ab jullit, donte ne day jort ne jullit la, kookee du ab jullit. Kon mbokki jullit yi, lii di koor ponk la ci lislaam, farata la. Ci kan la nekk farata? Ci bépp jullit boo xam ne as muskallaf la, maanaam ku ñu togg jëf la. Te as muskallaf mooy koo xam ne ku majeur la, ku ànd ak xelam, koo xam ne kadalika tukkiwul, maanaam ku teew la, nekkul ci ab tukki, ku attan ak koor la, maanaam ku wér la, kadalika feebarul, amul ngant bu fekkee ne jigéen la, amul ngant gu koy tee woor. Ñii melokaan yi bu daje, kookii day farata la ci moom mu woor weeru koor, insha Allahu taala, comme ni muy ñëwee ci laay yi di ñëw, ne képp kum fi fekk farata la ci yow nga woor ko. Kon farataalu koor, mbokki jullit yi, moom la ñuy njëkk jëlee ci laaya ju màgg ji Borom bi subhanahu wa taala wax ni: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam. Gannaaw gi Borom bi subhanahu wa taala leeral xereñte gi tax mu farataal ko sunu kaw ci wax ji mu wax ne laallakum tattaquun, ngir ngeen mën see jëlee lii di ragal Borom bi subhanahu wa taala. Te lii di at taqwa, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, mooy kiiraay guy dox ci diggante jaam bi ak li Yàlla subhanahu wa taala tere, kiiraay giy dox ci diggante boroom jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala lam ko tere, ci di taxawee ay ndigalam, di wottu ay tereem. Te koor bokk na ci sabab yi gën a màgg yi may jaam bi lii di taqwa. Lii di koor bokk na ci sabab yi gën a màgg yi muy defal jaam bi, mooy mu am lii di at taqwa. Ndax benn koor, ki woor dafay bàyyi li ko Yàlla subhanahu wa taala araamal, li Yàlla araamal ci moom, moo xam lekk la wala naan la wala jote ak soxnaam la, ak lépp lu ñu tere ci koor, bàyyi googu mu koy bàyyi, doonte ne bakkanam yenn saay da koy woo ci loolee, mu koy bàyyi ngir jege ko Yàlla subhanahu wa taala, di yaakaar ci loolee ak pay fa Yàlla subhanahu wa taala. Lii mooy taqwa, loolu mooy ragal Yàlla. Te weeruk lëmm jaam bi di tàggat boppam ci loolee, kon daf si jëlee lii di at taqwa. Kon lii di koor dafay entraîner jaam bi kadalika si muy bàyyi xel Borom bi subhanahu wa taala, li ñu tuddee muraqaba. Ndax ki woor, bàyyi gi muy bàyyi lekk ak naan ak mbooleem liñ ko tere, te mën naa wéet, kenn du ko gis ku dul Borom bi subhanahu wa taala, waaye du lekk, du naan, du def lenn luñ ko tere ngir bàyyi xel gi mu bàyyi xel Borom bi subhanahu wa taala, looli ragal Yàlla la. Kadalika boroom xam-xam yi wax nañ ci laay ji, su mel ni al-allaamatu Sa'di rahimahullah, ne lii di koor dafay xatal jaar gi seytaan di jaar ci yaramu doomu aadama. Ndax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne seytaane dafay daw ci biir doomu aadama comme fi deret di jaar ci moom. Nit ki nag bu wooree, yoon woowee nga xam ne deretam fa lay jaar di circuler, daf koy xatal, ndax du lekk, du naan, seytaane du bari aw yoon ci moom. Seytaane du bari aw yoon ci moom, loole daf koy néewal doole ba nga xam ne du tabbi ci yi Yàlla subhanahu wa taala araamal ci moom ak yi ko seytaane di woo. Lii lu koy jural lii di taqwa la, lu koy jural lii di ragal Borom bi subhanahu wa taala. Beneen bi bokk na ci ba léegi lees ci jëlee ak lees ci déggee ne taqwa dafay nekk loo xam ne lu jaam bi di góobeele ci woor gi muy woor, mooy ne nit ki bu ko Yàlla subhanahu wa taala wërsëgalee mu nekk ko woomal, Yàlla farataal ci moom koor, Muy woor, du lekk du naan, te pourtant ku ko am la, ku ko man la, waaye du lekk du naan. Loole dina ko def muy fàttaliku mbokki jullitam yi nga xam ne Borom bi subhanahu wa taala defalu leen loolee ci ak am-am, ci ak man-man, nga xam ne noonee lañuy dundee ci at mi yépp. Nga fàttaliku ne am nga say mbokk yoo xam ne day nii lañuy dundee, nga leen di bàyyi xel. Loolu it lu lay jural lii di taqwa la, nga leen di bàyyi xel, di leen nemmiku. Bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal na la, nga leen di gestu, di leen dimbali. Loolu yi lépp lu jaam bi di góobeele ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënees na ko settantal, mënees na ko jàngee ci laaya ju màgg ji di farataal gi Borom bi subhanahu wa taala farataal koor. Insha Allahu taala si jotaay yi di ñëw ñu teg sa laaya sa tegu si atte yi nga xam ne ni moom moo aju ci gannaaw bi ko Borom bi subhanahu wa taala farataale, si kan la nekk farata ak ngant yi nga xam ne ni mën naa dab nit ki, ak bu boobaa ban taxawaay la si am. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.